Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar mi leen defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Oustaz Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ginnaaw sunu ñaari tomb yi nu weesu, benn bi jëmoon ci journée internationale bi ñu defaloon handicapé yi, benn bi jëm ci journée bi ñu defaloon maladie mentaux yi, su fekkee noonu la. Tey noo ngi ci beneen tomb bu am solo, muy alqadiya al palestiniya, muy xew-xew bay xew ca Palestine te yàgg caa xew ay at a ngi nii, la tàmbalee ci 1897 ba fii nu taxaw tey, la tàmbalee ca al mu'tamar suhyuni al awwal, congrès bi nga xam ne as suhyuni yu ne yi wala suhyuni yi defoon nañu ko ci 1897. Man nga ne fala jaamaarloo bi tàmbalee, nekk lu xóot, lu sori, lu yaatu. Alxuraan joxoñ ko ba tàyyi, waaw, joxoñ ko ba tàyyi. Ba fii nu toog nag, yëf yaa ngay dox ba léegi, ña ngay xuloo, ña ngay xeex, ña ngay reyante. Waaw, 126 at yi leema mat mbaa mu ëpp ko tuuti. Waaw, bëre ba na ca rek, ndax su fekkee xool nañ ko ni mu demee, ay junni junni nit di faatu, ay téeméer di faatu, ay fukk-fukk. Ñenn ña am nañu doole ki ngànnaay, ñenn ñi néew doole, ñàkki ngànnaay, yor seeni xeer. Àdduna di seetaan xeex boobu, waaw, di seetaan xeex boobu, mu metti lool. Ndax bi nga xamee ne Hitler jógoon na congam lu metti la, ñim songoon waa àdduna dañ leen a yërëmoon, mu juif yi. Hitler song leen cong lu metti, mook buxtu nasara. Cong la ba mu méttee, fas yéene faagagal leen ci kaw suuf bañ jeex tàkk. Waa àdduna indi xelum yërmande wala xolub yërmande, wax ne nañ leen wut fu ñu leen làq. Ñu wut fu ñu leen làq. Ba ñu wutee fu ñu leen làq, ñu dem ci diggante Ordon, Syrie, Liban ak Misra. Am na fa suuf su xaw a gudd, la tàmbalee ca Liban ba baa ngay ñëw ci Misra, aw waar wu sew wu gudd. Waaw, ñu indi leen foofa ne leen xam naa fii war ngeen fee mën a nekk, làqu fi. Daggal leen fa tuuti. Ni ko jàngalekat yi misaale mooy Daggal leen ca 10%, la ca des waa Palestine moom ko. Foofu la leen waa àdduna yóbbu woon pour làq leen fa. Nga xam ne ñu ngi frontière ak al bahrul abyad al mutawassit. Bi ñëwee bañ làq leen foofa, ñu làqu fa ñoom it ab diir, def seen congrès boobu 1897. Mooy yan pexe lañ war a def nag ba yaatal seen 10% yu ñu leen jox ca suuf sa, ba yaatal seeni doole, ba baa ñuy àgg ci nangu jàkka ji, ba baa ñuy àgg ci nangu Quds. Ñu wut seen politique bu ñu tëral, boo xam ne bii objectif yooyu yépp mën nañ caa àgg, wala xemmem téef yooyu. Ñu def politique yoo xam ne waa penc maa ngi leen di seetaan. Ñu jóge ci 10% dem ba ci 15%. Nga xam ne mën nañoo fekk kër nit R+2, ñu daal di indi ak ndëraan mu màbb kër ga, ñu nangu ko ci Palestine bi, jox ko Israël bi. Kee dem wuti fu mu am, wala ñu denc ko ca kaso ba mook njabootam, wala mu exilé wu, ñu jël kër googee jox kenn ci ñoom. Waaw, léegi nag joxante loxo di cotiser, di doxal ndànk seen objectif boobu. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne boori Gaza wala booru barab sàngam màbb nañ fa nangami kër, waaw, jële ko ca ña ko moomoon, yóbbu ko ca keneen koo xam ne kii moom moomu ko woon, waaye léegi moom lañ ko moomale. Ci misaal, su fekkoon tey Nogoy daa ñëw Dakar, wàcc caaro yu kër professeur Jibi, ñu jël ko mbindaan, Nogoy am fa at ak genn wàll, daa di xëy dem ca mairie ba, ñu wutal koy këyiti kër yu bokkut ak këyiti kër professeur Jibi. Bi këyitam àggee ba mu signé ba def yépp, mu ñëw benn bis xëy rek ne professeur: "Man de damaa bëggoon changer nangam ji ci kër gi." Professeur day jaaxle, ne ko: "Yow Nogoy, lay wax ni?" Mu ne ko: "Waaw, pantre bi daal laa bëggoon a toj, taqale ko néeg bee." Nogoy ne ah, professeur Jibi ne: "Ah waaye Nogoy, da ngay lépp wala da ngay gëmmentu?" Mu ne ko: "Hee professeur, dama ne lii laa bëgg a def." Professeur ne du fi amee. Ñu commencé ba ma xante, police ñëw, police ñëw. Police bi atte nag moo wutal Nogoy yi këyit. Buñ àggee ca barab ba, professeur mooy ñàkk, waaye Nogoy moom du ñàkk. Xam nga ku seetaan ñu nangoo sa kër nii, nangoo ko geneen kër nii, màbb kër professeur Jibi googu muy xool, Nogoy dëkke ko. Loolu kenn mënu ko firi. Waaw, kenn mënu ko firi. Waaw, ah, loolu nag ba waa Britannie dugalee seen loxo ca liggéey ba, yokk na doole ña nga xam ne ñoo ca nekk. Ma ne kon li tàmbalee 1947 jàpp ba 1967, xew-xew ya fa xew yépp ci diggante boobu métti woon na lool. Waaw, métti woon na lool, ndax ca la 1947 Benn xeex am fa ci bi boo xam ne 750 000 arab yi Palestine yi tuxoon nañ ca dem feneen fuñ bëgg a dëkki fudul foofu ñu dëkk. Diir Saïd ca la tege ay vers 1948, 9 avril. Moom it ñi topp démbi Palestine xam nañ ne lu baree bari xew na fa. Ci 1945 la dawla Israël tàmbali bëgg a sampe nag. Ci 1945 mu tàmbalee bëgg a sampe ci le 28 avril. Ah waaw, ñu daal di tàmbali nag ba niñ agsi ci 1948, xeex yi nag tàmbali, boo xante beeg jàppal bàyyil gi. Waaw, waa Palestine nekk fële, waa Israël nekk fële. Bu nu defee benn hudna, te mooy joxante loxo, 1949, benn hudna joxante loxo ne na nañ teg ngànnaay ci suuf. Bu ñu tegee diir ba du yàgg, Israël yëkkatiwaat bosam. Waaw, boo tiimoon carte bi tey ba gis ad dafa al gharbiya wa xitaay Gaza ci 1967 ak ni carte bi mel tey, da nga xam ne lu métti la. Ña amoon 10% yokk ca 5, yokk ca beneen 5, yokk ca beneen 5, ñoo dem ba léegi 90 yi daanaka ñoo ko moom. Ña moomoon 90, ñoom léegi daanaka ñoo moom 10% yi. Ah, bi xeex yi amee buuxante beeg jaaxle gi nag, ca la munazamatu tahrir al palestine yi juddu. Waaw, ñoom tam ñu def seen mbootaay di dem ba yi ci juddoo juddoo ci yépp. Moo tax congal barki démb li metti lool. Waaw, arab yi woote woon nañ mu'tamarul ximma al arabi ci 1964 ca Caire ngir mën a jàppale Palestine balam moom mu moom ko te kenn du ko jaar sàkk. Nit ñi fàtte guñu moos kilifa gi nekkoon Makka tuddoon Faysal ak kilifa gi nekkoon Maroc tuddoon Al Hasan Athani, Hasan II, yàlla na Yàlla yërëm leen. Sunu réew mi, sëñ Moustapha Cissé mi nekkoon Pire taxawoon ci diggante ba taxawaay yu am solo jamonoy Senghor. Bi ñu taalee jàkka ja, bañ ko njëkkee taal, ca la ñooña sampoon lu ñu tuddee munazama wala mu'tamar OCI ngir vraiment néew doole gi ak tooñ gu flagrant gi, flagrant délit peut-être noonu la tooñ gi wërtutu amati. Waaw, keroog la OCI juddu. Ah, munazama tahrir Palestine daal di tàmbali juddu moom tam, harakatu Fath tàmbali daal di juddu, ah, aljabha ashaabiya daal di juddu, aljabha ad démocratie daal di juddu, hizbu shaab daal di juddu, yooyu yëpp daal di juddu ba ni xarakatu Hamas juddoo. Waaw, xarakatul jihaadul islami juddu, yooyu yëpp, aljabha shaabiya li tahrir Palestine, alqiyaada al amma, yooyu yëpp ñu juddal ko, fas yéene ñoom tam seen suuf yooyu ñuy nangu te àdduna di leen seetaan. Ñoom tam yan pexe la ñuy def ñoom tam ba mën a défendre seen bopp, donte ay xeer la ñu yor, donte ay nangam. Loolu daa métti lool. Waaw, kon yooyu nga xam ne moo fi xew daal di ne ca pénc ma di jéem nuñ jàppe ci loxol ñii ak ëpp doole gi ñu leen def. Munazamatu tahrir fi ci Ordon moom tam daal di juddu 1971, 70 jàpp 71 daal di juddu.
Xam nga yooyu di juddu, maanaam mbir léeg-léeg ay jafeñ-jafeñay jur nit ku fippu. Waaw, léegi nag ki nga xam ne mooy dal ci sa kaw, àdduna danañ ko nangul. Israël mën naa dal ci kaw Palestine, àdduna nangu. Waaye Palestine boo gàddoo xeer sànni, ñu ne kii terroriste la. Waaw, ki nga xam ne dafa am ay këram ñu màbb ca 553 kër. Waaw, caterpillar yi ñëw, bulldozer yi ñëw, fetal yi ñëw, moom wut aw xeeram sànni ko kenn ca soldaar sa, ñu ne ñii ay terroriste lañ. Waaw mbokk yi, baatu terroriste de kon jar naa seet bu baax a baax, moom mooy tekki lan ak fan la mu jóge. Damay fàttali faral di nettali toujours, Muhammad Al Ghazali moo ko bind ca fiqhu siira. Nee na benn américain dafa jàpp ab africain di ko rendi. Nee na africain bi màtt ko, mu ne dafa mal civilisé, dafa mal civilisé, dafa waroon a tëdd ne nem ñu rende ko ba mu sedd. Waaye xissa boobu xissa bu daw yaram la, xissa bu daw yaram la. Ngoog ca lañ sose luñ tuddee te ba tey maarakatul karama. Waaw, ci le 21 mars 1968 wala du sori jamono yooya. Waaw, léegi daal munazamaat yooyu, munazamatu tahrir fi Lubnaan daal di juddu. Waaw, ñoom tam def ca yëf ya seen pexe yépp. Ñuy dem nag ba ni munazamatu tahrir fi Tunis daal di juddu. Nga xam ne xadiya bi dañu daal di yëg ne kon xadiya Israël la ak arab, muy diggante arab yi ak Israël. Arab yi nag léeg-léeg ñu rocci ko ndànk-ndànk, di rocci ko ndànk-ndànk ba bàyyee nit ñi xare beeg ña ko séq. Waaw, kenn ku nekk daal di bàyyi, teggi sa loxo, bàyyi leen mbir ya. Moo tax ñuy dox nag ba agsi ci fii ñu toll tey, barki démb ak démb, ak li nga cong mu métti bi nga xam ne am na fa, ak fipp bu métti boobu, mooy ku ñu naq léeg-léeg nga fitar ci ko, fitar ci ko jooju mën naa jur lu méttee métti. Munazamatu Tahrir Palestine daal di juddu ci le 10 août 1982. Ñu daal di juddu ñoom tam, fas yéene luñ ca man ñu def ko ca jamono yi Yasir Arafat, ñu dalal ko fa, waxtaan ak moom, jox ko loxo, fas yéene ànd ak moom liggéey bi. Xam ngeen fa mujj ndeysaan. Ngoog moo tax li tàmbalee 1985 ba 88 ba 91, Israël daal di moom tam def ay congam yam daan def, di ko layale dañuy xeex terroriste yi, te ñoo mooy ñi yor seeni xeer ak ñoom seen yooyu. Alxaraka al islamiyya ci Palestine daal di juddu, moom it daal di juddu. Xarakaat yi tàmbalee juddu, ci la xaraka al jihaadul islami yi juddu ca Palestine, xaraka al muxaawama al islamiyya bi ñuy tuddee Hamas daal di juddu. Fi ne léegi xeex bi da ngay dégg ñu ne Israël ak Hamas, Israël ak Hamas, maanaam yéen bokku leen ci, ñun ak ñoom la. Waaw, yéen bokku leen ci, ñun ak ñoom la ndeysaan. Intifadatul xijaara daal di juddu. Intifadatul xijaara mooy bañkat yoo xam ne ci 1987 la ñu daal di juddu. Xijaara yi mooy wuti xeer, wuti laspeer, def seeni kaalay bopp, di jéem a fas yéene fayu. Bu ñu xëyee, gone guy dem ca xare ba wala mag, da ngay tàggu say bokk ne leen maa ngi dem aljanna. Loolu lañ mujj gëm, maa ngi dem aljanna. Moo tax intifaadatul xijaara am na ay at. Waaw, le 13 septembre 1993, Li ñu tàmbali ñoom tam di wàcc ci terrain bi di wuti xeer. Waaw, benn reporter bu nekkoon Al Jazeera dafa mës a ñëw ci benn xale ca xale ya, ne ko: "Waaw, yéen lu ngeen séentu ci seen mbokki arab yi?" Mu ne ko: "Xanaa ñu indil ñuy xeer." Lu ngeen séentu ci seen mbokki arab yi? Ñu ne: "Xanaa ñu dolli ñuy xeer rek, nañ ñu dolli xeer rek te bàyyi noo xeex bi." Mu ne: "Ëw, kenn mësu ko gis rek." Waaw, kenn mësu koo gis rek. Xeex boobu di tàmbali, mbokk yi, ba ni ñu déclaré al istiqlaalul Palestine yi ca Algérie, indépendance su Palestine ci Algérie ci 1988, le 15 novembre. Waaw, le 15 novembre bi xare bi tàmbalee ci Alxalij, waaw, ci 1980 jàpp 88, athawra al islamiya ci Iran daal di juddu, am lum dugal ci loxoom ca mbir ma. Waaye saa bu ñu wootee munazama tahrir amaliyatu salaam, bu ñu wootee taabal ba tiim taabal ja rek, bu ñu fay jógee da ngay xam ne la cay juddoo du am solo. Woote ba ñu woote woon Madrid ci 1991 ca la bokkoon, ittifaaxu Oslo ca la bokkoon, booba Yaasir Arafat ma nga ca woon, waaw, ak njiital Amérique ci jamono yooya, yooyu yëpp ña nga ca woon te fekk woon comme ñu tuddewuñ ko ittifaaqu Oslo ci 1993, le 13 septembre. Waaw, le 13 septembre. Palestine ñu bëggoon ñu am seen drapeau, am seenu état, am seenum njiit, ñu xam ne seen dëkk, seen réew mi fii la tàmbalee, fii la yem, ñoo moom lii, kenn moomu ko. Waaye du tee saa bu ñu xëyee rek gis ne Palestine, Israël ma ngay yoot ndànk-ndànk, di dugg ca suufam sa, di nangu la nga xam ne mooy seeni dëkkuwaay. Waaw, mooy seen dëkkuwaay. La tàmbalee ca li ma waxoon sànq ci 1987 ba baa ngay agsi l'an 2002 jàpp l'an 2005, ba baa ngay ñëw tey jii, xam nga ne, wala ñépp xam nañu ne almasjidul aqsa li muy daj ci métit, ndax léeg-léeg nga xëy ñu ne doo julli ji, léeg-léeg koor jot ñu ne du ngeen fi naafila, ba jàkk ci sax def naa taqsim nañ ko, xaaj ko, ñii moom lii, ñii moom lii. Waaw, loolu nag moo dem ba barki démb ngeen dégg cong moo xam ne métti na, la ca faatu métti na, na waa adduna yi si yépp jóg, ñi mën a ñaan ñaan, waaw, ñi mën a dem dem, réew mu ci nekkit mën a taxaw taxawaayu, ah, lii rafetut, te weesu lii rafetut, te weesu lii rafetut. Ndaxte kat àdduna mu àdduna rek la. Waaw, àdduna àdduna rek la. Ñi nga xam ne seen kàddu àgg na fa, ñu wax ca, ndax ittifaqiyaat yi mën naa ñàkk sottal dara. Waaw, dëppoo nañ ci nangam, mën naa ñàkk sottal dara. Waaye su fekkee ne ñi nga xam ne seen kàddu joti na ci seen diplomatie, mën nañ ca def dara, ñépp war nañ caa def dara. Ndax subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil harami, fam ci teg mooy ilal masjidil aqsa. Kon su boobaa loolu xadiya diiniya la, xadiya islamiya la. Omar ibn Xattaab taxawoon na ca, Abu Ayyub al Ansaar yi taxawoon na ca, waa adduna si léegi mu ngi noonu ci seen kanam. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal ñëpp, jégalu soxna yeeg sëriñ si yeeg historiens yi ak ñi nga xam ne ñooy jàng démb. Ak suñu war a jëkk fi ñu war a yëkkate jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen di këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Waaw, C3S, waaw, ak suñu gan gii di café Teranga. Waaw, café Teranga, bu ngeen xëy yéen ñëpp ngeen naan café Teranga, ñu ñaanal leen ngeen yendu ci teranga, tabarkalla. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
In uridu illa islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.